Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim Officiel. Abonne-toi, n'oublie pas la cloche de notification.
Ndax loolu moo tax Sidna Ali Zeynul Abidina xam ne doomu Sidna Xuseyn la, mu ne woon: inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay la yara daaka zu Jahlin fa yaftatina. Wa qad taqaddama fi hada Abu Hasan ila al-Xusayni wa awsa qablahu al-Hasana: ya rabba jawhara ilmin law abuxu bihi la qila li anta mimman ya'budu al-wasana wala stahalla rijalu muslimuna dami yarawna aqbaha ma yatinu hasana. Sama xam-xam dëgg la ci gën a sell, la ci gën a xóot, dama koy nëbb ndax bugguma jaahil dégg ko di ci fitna wu mu di ko teg fitna. Ndax bari na sori xam-xam yoo xam ne bu ma ko wax feeñaloon daañu ne ma yow kat jaamukatu xiram nga, da ngay jaamu lu dul Yàlla. Te kon borom xam-xam yi daañu daganal sama deret, daañu ne reyewaat ci man. Te lii ma jëfe ci lii ma xam, Ali ibn Abi Talib digaloon na ko Seydina Xasan, te man itam maa ngi nii di ko jëfe. Gannaaw loolu itam xamal na ko Ousseynou mi nga xam ne mooy sama baay, xam-xam boobu Yàlla doon loo na ma ko ci moom. Ndax Seydina Ali nee na dugal naa sama lamiñ ci sama biir gémmiñ, junni bunti xam-xam ubbi ko ci sama xol, giñ naa ci xàq li ñuy jaamu ne suñ ma tegaloon njeganaay danaa toog ci njeganaay la, atte ahlu Tawreet ci Tawreet, atte waa Linjiil ci Linjiil, atte waa Zabur ci Zabur, atte waa Alquran ji ci Alquran ji. Giñ naa ne su ma suñ borom mayoon ndigal, Fatihatul kitaab rek danaa ci sharaa téere yoo xam ne dana diis 40 gëléem. Mu ni boobu xam-xam mooy xam-xam bi nga xam ne kenn du ko bind ci téere, te yoon wi nit ki di jaar ba am ko mooy ñu jaar ci yoonu tasawuf. Awliya yi la ko suñu borom bi dencal, mooy xam-xam boobu nga xam ne Yàlla daf koo gardeel ñi mu sopp, ñi nga xam ne jaar nañu aw yoonam. Moo tax mu ne: wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana, gaa ñi nga xam ne jihaar nañu dëgg dëgg jihaar ci sama yoon, danaa leen jubale ci sama ay ngir. Jihaar jooju nag mooy jihaadul akbar, ndax ñaari jihaar am, jihaar ju mag ak jihaar ju ndaw. Fab sa jaasi di xeex ak noonu Yàlla yi, di leen rey, jaay sa bakkan, jaay sa deret ngir Yàlla, jënde ko alaxira. Loolu mooy jihaar ji yonent bi tudde jihaar ju ndaw. Jihaar ji nga xam ne mooy jihaar ju mag mooy jihaar ji ngay jihaar rek sa bakkan, nga xam ne sa diiru dund la, ndax kee ay saa rek la nga jóge ci ñëw noppalu. Kii nag sa diiru dund ngay xeex ak seytaane, di xeex ak sa bànneex, di xeex ak adduna, di xeex ak lépp loo xam ne lii daf lay tàggaleeg yoonu Yàlla wala mu di la jàddloo. Nga xam ne loolu jihaar la joo xam ne ba ba saa di taxaw la, du jeex mukk, te moo gën a métti, ndax wuuteeg sa bànneex la, wàññi say nelaw, wàññi bëgg foo bañ a dem foo bëgg a dem, wàññi sa bànneex, lépp nga wuuteeg moom ngir di wut Yàlla. Jooju jihaar mooy jihaar ji gën a mag. Doomu aadama bi ci mu dundee ci àdduna kon war a wattandiku boroomam, war a wattandiku itam moroomam, mooy moroomi doomu aadamam yi mu dëkkal. Mu di leen war a wattandiku ñaari wattandiku: wattandiku ngir bañ leen a ameel xaq, wattandiku it ngir bañ a ameel Yàlla xaq, ndax Yàlla mi leen bind moo leen moom, kon alalama ku yàq alali jàmbur tooñ nga kooka. Loolu moo tax ñu araamal lépp loo xam ne lii dafa jóge ci yow jëm ci sa moroomum jaam, moo xam jullit la wala yéefar, ci lu koy lor. Tàmbalee ci jëw. Jëw metti na, tiis na tiis boo xam ne bàkkaaram suñ boroom ñirale na ko lekk mëdd. Jaam bi nga jëw mu dee nga lekk yàppam, noonu la suñ boroom ñiralee jëw jaam bi. Te Ahmadou Bamba wax na ci Aljawharu Nafis: wa qaala qii xayrul anbiyaai takarruran li nuxbati nisaai lamma limratin atatha qaalat haadi sawilun zeyluha faqaat fa saqatat mudqatu laxmin fa xalaf salla alayhi llahu ma hada sharaf bi annaha law sadaat la budda min duxuliha naara ida almawtu yain wala tufiduha lada aljalili nisbatuha sama ila rasuli. Mu ne ci gën ci yonent yi mas na ne waccul, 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 takraar ko, muy wax ak ci ñu tànn ci jigéen ñi, mooy Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha. Jamono ba nga xamee ne amoon na benn jigéen bu ñëw fi moo ñoom waxtaan ak ñoom bay dem, mu ne ak a gudd mbubb, mu ne ko xaaxtandikul, xaaxtandikul, mu xaaxtandiku, lumbu deret génn ci gémmiñam wadd. Mu ne ko gis nga lumbu deret yii mooy bàkkaaru jëw bi nga ko jëw, boo ko wanaasu woon yomal xiyam faw nga jaari safara, te askane gi ngay askane ci man du la jëriñ dara, mënu laa jëriñ lenn lu tax nga bañ a jaari ci foofee.
Mooy wala tufiduha ladal jalili nisbatuha sama ila rasuli. Donc kon jëw ci boppam ak rambaaj ak neen ak lekk alal nit ñi ci lu dul tey seen bakkan, te noonu fen, lépp dañ koy xiyaas, dañ koy peese ëllëg, ndax ay bàkkaar la. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba ba tey wax ne: laa taltamis min uyubi nnaasi ma sataru fa yahtika Allahu sitran an masawika, wadkur mahasina ma fihim ida sutiru wala taib ahadan minhum bima fika. Bul di sàkku ay bi nit ñi, di ko seet, di ko xam, wala nga di ko xam ba noppi di ko wax. Li ñuy nëbb bu ko feeñal. Boo ko defee kat, suñ Borom mën naa xotti sa sutura, suñ Borom mën naa xotti say ñaawteef, wane ko ba ñëpp gis ko, ndax jaam boobu nga def noonu. Buñ leen tuddee daal, ku ci nekk na ngay wax la gën a rafet ci li nga xam ci moom, waaye bu ci ayibal kenn ci ñoom. Bu naa fii ka am na ñetti jamtal. Maa ji di ndollant muy bi fii ka, maanaam ci sa gémmiñ, bul wax ci kenn lu ayibal, lu koy ayibal. Wala bi naa fii ka ci leen li ne ci yow, maanaam ayib yi nga leen di ayibale, yooyu ayib mu ngi ci yow. Wala bi naa fii ka, maanaam ci cër yi ne ci yow, moo xam da ngaa piis ci sa bët pour ayibal ko, wala da ngaa jiw ci sa loxo, wala da ngaa wax ci sa lamiñ. Ñett yooyu yëpp bu ci nekk jamtal na ko, te yëpp ànd na ci di dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Képp ku gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, buy wax na wax yiw rek, na wax lu rafet rek, wala mu noppi. Aada yu ñaaw yu bon yi lu mat a muslu la. Melo wa muy roccee ruuxu ku texewul, bu ko Sidna Jibril gisoon xam. Ba noppi wextanu dee. Nee ñu bi nga xamee ne yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam daf daan dekkal ñu dee. Am na jëmm ju ko mas ne ñi ngay dekkal day ba ñu deewee dafa yàggul. Kaay ma woon la bàmmeel bu ma xam, boo xam ne doomu yonent Yàlla Nooxin la woon, niñ ma ko tegtalee nga dekkal ko. Ba mu ko dekkalee, ba mu dundee, ba mu jógee, waaja ba muy dee xale la woon, waaye bi mu dekkee, bi mu jàlloo moom dafa bejjaaw. Mu ne ko: waaye lu la bejjaawloo? Mu ne ko: bi ma déggee sa woote bi dama tiit, ndax defe ne saa taxaw. Mu ne ko: yow de xanaa yàgg nga fi? Mu ne ko: man de nangami junni at am naa ko fi. Mu ne ko: na dee mel? Mu ne ko: seedeel na ba ma tëddee ba tey jii de wextanu dee dañagul ci man. Wextanu dee woowu, raglu malaayika yooyu, ñaawaayu jëfi doomu aadama ci jëf yi nga xam ne jëfi moy la wala jëf ji rafetul la, mooy gën a ñaaw melaw malaayika woowu. Ñetti mbugal yooyu nga xam ne mooy gàttandu doomu aadama ci waxtu rocci ruu te duggagul ci bàmmeel, doy na di xalaat fu nit ki toll. Te fii ci àdduna kat la nit ki di toppatoo li ko musal ci yooyu le, ndax jëf yu rafet ya bu ko waa ji dee gis mooy dàq àjjana, day yàkkamti sax ruu gi bañ a génn, ndax mu bañ a tàggoog jëf yooyu muy jàkkaar lool, ndax rafetaay bi muy rafet ak xet yu neex yi mu xet yu mu xeeñ ak bànneex bi ak seddaay bi muy sedd, te maram woowu dañ ngir xet gi nga xam ne rek xeeñ na ko ci xetu jëfam yu rafet yooyu mu jëfoon. Xam ne diggante boobu yenn secret ngi fi yoo xam ne ku dul suñu Borom xamu ko, jaam bi ci jaar sax du ko mën a misaalati. Suñu Borom bari na ay secret yu nëbbu yoo xam ne def na ko ci biir jaam ñi, te fu ñu toll ñu ngi rombante ak ñoom, li ci des nekk ci seen biir. Ndax xolu doomu aadama téere ngi ci boo xam ne li mu jëf lépp bind nañ ko ca, waaye xijaab, maanaam kiiraay yi ko yiir, tax na du ko mën a jàng. Bu keroogee bañ ne fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al-yawma hadidun, bu keroogee bis boobee lay jànloog téere bi, ndax kiiraay yi nga xam ne moo ko yiir ba du gis secret yooyu, mooy attache yi ko taqaleeg suuf, yi ko taqaleeg adduna. Ndax adduna madda la, maanaam matière, matériel nag ak esprit dañoo féewoo, maanaam li ñuy wax antagoniste lañu. Ndax roo ci boppam ak jëmm ñaar ñu féewoo lañu. Fekk na waxtu bi daf ko dul mat, waaye diggante li nga xam ne moo leen diggale mooy ar ruuxul xayawaan yi, li ñuy wax jismun latifun yaxya bihi alxayawaanu, mu di souffle vital, vapeur bu woyof boobu nga xam ne ci finesse am mën naa am rapport Ak dëgg-dëgg ruu nga xam ne mooy esprit. Te woyof woyof boobu mu woyof itam, teewul am na tuuti ci matériel ba tax na mën na koo jokkaleeg jëmm mi nga xam ne matière la, nga xam ne tax na ruu ak jëmm mën a diggaale ci waasitam, maanaam ci moyen wu ruu googu nga xam ne mooy ruu dundal, nga xam ne lépp luy dund am na ko. Waaye ruu mu nga dëkk ci malakoot, ci alamul malakoot la bokk. Malakoot mooy royaume spirituel de Dieu, maanaam nguuru ruuxu suñu borom, nguur gi nga xam ne loo mën a làmb daj ko wala nga mën ko xool gis ko, bokkul ak loolu nga xam ne mooy secret yeeg mbóot yi nga xam ne ma nga fa suñu borom. Ruu ca loolu la jóge, ñu ngi ko bind ci ni ñu bindee malaaka, nga xam ne bokk na ci meloom xam te du fàtte, man te du tële, teewandoo fu yaatu fu bari. Bokk na ci ay meloom yoo xam ne ñi ko xam sañuñu ko wax, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam suñu borom mayu ko woon mu waxtaane ruu bi ko ko yahud yi dee laaj. Ruu moomu nag dafa xamoon boroomam, bëgg boroomam, namm ci boroomam, ba ko suñu borom bindee te tàbbale bu ko ci yaram. Mooy yawma alastu bi rabbikum, ba mu leen dajalee ñoom ruu yëpp ne leen ndax duma seen boroom. Ñoom ñëpp gannaaw ruu dafa xam boroomam, ñoom ñëpp ne ko ah kay bale yaay suñu boroom. Ca gannaaw bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam njëkkee wuyu, jaam yëpp wuyu topp ci gannaawam, yéefar yi wuyu te sañuñu koo bañ. Képp koo xam ne boo fi ñëwee da nga gëm wuyu ci sa coobare ak bànneex. Ba mu ne ñii day way fen lañu ci li ñu wax ne bale, ñii day way dëggal lañu, waaye danaa leen nattu, indi leen ci àdduna, fabru dugal ko ci yaram, mu mel ne ku ñu tàbbal ci kaso boo xam ne amul bunt, amul palanteer. Bu jant fenkee doo gis leer gi, du mën a agsi, bu sooyee doo ko xam. Ruu mel noonu nag di ko tumuranke ci biir yaram. Liy dundal yaram di bànneexu yaram mooy naqaram, mooy tawatam. Nga xam ne ruu kon bi mu duggee ci biir yaram dafa tawat. Kon doomu aadama yëpp ci kaw suuf di ay malade, adduna di hôpital, yonent yi ñëw di médecin yi nga xam ne ñoo war a faj jaam ñi, dal di indi cérémonial yi nga xam ne moom la jaam ñi war a jëfandikoo, muy seeni ordonnance, faj leen ba ñu wér. Ruu lan moo di wéram? Mooy mu delluwaat ca meloom melowoon ci cosaan. Bu ko defee bu sellee ba nga xam ne amul benn tâche, amul benn gàkk, mu mën a dellu ci boromam, mën a bànneexu ci leeri boromam, mooy àjjanaam, mën a dugg àjjana. Bu fekkee ne jaam bi nag mooy na mooy yu bari ci àdduna, waxtu moyee muy benn gàkk, ruux gi mën naa dem ba lëndëm këruus. Waxtu woo xamee ne nag nit ki mu ngi dimbali ruuxam au détriment de son corps, maanaam daal mu ngi dimbali ruux gi ci li nga xam ne day not, day naqaral jëmm ji. Mooy nit ki na néewal lekkam ba jëmmam woyof, deretam woyof, xolam mën a xalaat, xolam leer, muy woor, di faral a wéet, di xool lu ko Yàlla xoolloo rek, tur Yàlla sax ci gémmiñam. Roo day gën a dund ni garab gu ñuy suuxat, di gën a am kàttan, di gën a rëy. Bu ko defee day gën a jege melowam melowoon ba mu daan ñëw ci àdduna. Roo yi nag bi ñëwee ci àdduna, bi ñu duggee ci yaram dañoo tawat, yonent yi rek ñoo des ci seen wér ga woon. Am na ci itam yeneen ruu yoo xam ne tawat nañu, waaye tawat ja demewul noonu. Ñooñ ñooy awliyaaw yi ak akabirul ulama yi. Ñi ci des nga xam ne ñoom la seen ruu gën a tawat, ñoo gën a aajowoo xeex xeex bu metti jàngoro yooyu ngir mën a wér. Ndax nit ki waxtu woo xamee ne ruuxam dellu na ci wér ga woon, moo di ak muccam. Bu fekkee ne mu ngi ci àdduna te demagul, suñu borom dana ko muri kiiraay yi, kiiraay yi nga xam ne mooy les attaches terrestres, ni ki tey jëf yi nga xam ne dana ko jëfandikoo yépp ci àdduna, nga xam daf koy xëccaat jëme ci àdduna yi, mooy baat yi muy dégg, bëgg-bëgg yi muy bëgg, soxla yi muy dox, yi muy diggaaleel, mébét yi muy am, noflaay yi muy noppalu, nelaw yi, lekk gi, naan gi, bànneexu bi muy bànneexu, nga xam ne yooyu yépp day gën a dundal yaram bi, te yaram bi day gën a tëj kaso ruux gi. Nga xam ne lu tasawuf seen principe mooy ñaari an unsur yooyu, maanaam ñaari jaambur yooyu, te mooy yaram ak ruux. Bu ñu dimbalee ruux gi, dana delluwaat ba nga xam ne dana jege nam meloon ba muy ñëw àdduna. Loolu moo tax awliyaa yi daañu toll ci jamono boo xam ne bu ñu wéetee di tudd Yàlla, tudd Yàlla goo xam ne gii saxoo nañ ko, génn seen xel ci àdduna, déggatuñu dara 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 lu leen mën a delloo si xëcc ci àdduna. Malako day ubbiku ci seen kanam, ñu janloog ruuxi yonent yi, janloog malaayika yi, Janloog àjjana ak safara ak arasa kursi yu mën a di jàng lawhul mahfuz la nga xam ne moom la ci suñu borom def. Loolu mooy istidaad bi nga xam ne jaam bi dana ko xaroo ci fóot ruuxam balay ëllëg. Ndax li leer moo di ne siraat dana ko jéggi, te siraat du dara lu dul jëfi jaam ñi. Ku sa jëf juboon jaar ci yoon, da nga ko jéggi, jéggi gu jàppandi, gu neex, gu yomb, gu gaaw. Koo xam ne sa jëf dëng na, siraat lu dëng lay doon ci yow. Waxtu woo daanoo, fekk na yaa ngi tiim safara, ci safara rek ngay daanu. Kon bu ñu nee siraat mooy jëfi jaam ñi, jëf bari na fu muy walloo doomu aadama. Waxoon naa fi ñuy roccee ruu gi, nga xam ne léegi gisatul dara ci àdduna, amatul ateb àdduna, bëtam yaa ngi bokkiku janloog malaayika mi, ak fi mu nekk ci barzaq, te jëf yi di ko jëkkante. Su dekkee ba war a jéggi siraat, ñu war a peese ay jëfam. Ku ñuy wax Ibnu Mardawis nee na, Abdullah Ibnu Mas'ud nee na, yonent bi sallallahu taala wa sallam nee na, sun boroom dana dajale jaam ñi mu bindoon ñëpp, ñi njëkk ba ci ñi mujj, ci benn bis boo xam ne dana leen taxawal fi béréb, ñoom ñëpp ñu taxaw jonn, seen nagi bët yi buqiku janloog asamaan rek, ñuy xaar atteem. Suñ borom booba dana wàcc aras jëm kursiyu ci biir ay niir yu yaatu yu lëndëm, ànd ak 70,000 malaayika, jóge aras ba kursiyu. Ibnu Jarir ak ñeneen ñu dul moom nee nañu.
Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim Officiel. Abonne-toi, n'oublie pas la cloche de notification.